أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. Sëriñ Baara Yàlla ko ñakta a ku masa tooñ Seex Baara Yàlla faat ko. La fi nekkoon bilaay boobe ba tey jugu fi. Ku moytuwul waa këram yi lee nga jóge fi. Waaye ku leen bégal Yàlla bégal la abada. Sëriñ Baara waa këram ku leen mere Yàlla mere la abada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi bisalaamin waqini bi jaahi dararal insi wal jinni was saytaani wal ayni wal kalaami. Barke Xaadimu Rasul.
Mbokk yi te seetaan Sen TV, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañu ci seen émission Seen Naataange. Tey dañu xaw a génn Dakar ndax ñu ngi ci Touba Kaneen. Touba Kaneen ci yoonu Daara Jolof. Da ngay ñëw ba Louga, génn yoonu Daara Jolof ci wetu Kokki. Ki ñu fay fekki surtout Cheikh Ahmadoul Khadim la. Mu ñu fekki ko nag ci fi nga xam ni mooy cosaanam, muy daara ak ñàkk jariñu, bay ak sàmm, muy Sëriñ Axma Mbàkke. Sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax, wante itam dàkkantal bi mooy Inzaghi, moom la ko waa Ndakaaru mi ne bu baax. Sang bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokk yi téléspectateurs yi, ñu soog a dugg ci waxtaan bi, ndax tey li ñu fi fekk ci wàllu élevage dafa am solo. Bu ko defee ñu dellu si ci tomb ak tomb, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi.
Asalaamaaleykum mbokku Sen TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di am mbégte lool ci seen teewaay fii ngeen ñëw ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi ma gën a bëgg sama àddina, parce que ndigal moom fi indi woon. Waaw, kon nag seen teewaay fii kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu bëgg a commencé déglu la ci li ñu war a liggéey ci biir càmm geeg mbay mi ak njàngale mi.
Waaw sang bi, man sama question bu njëkk ak yow, dañoo gis ni ñi am âge bi nga am, sant ni nga sant, bokk fi ñu bokk ci njabootu Cheikh Ahmadoul Khadim, fekk leen Touba moo gën a yomb wala nga fekk leen Dakar ci daara jeeg ci liggéey beeg ci njàngale mi ak yooyu. Yow nag nga bàyyi daara ji nekk Touba ak Dakar, donte woon yaa ngi fa yëngatu, waaye ñëw ba ci àll bi mu tàng lool, sori lool, metti lool, nga ñëw implanté fi lu amee solo nii. Lan moo la xiirtal ci loolu, sang bi?
Waaw, ñun sant Yàlla rek, sant Yàlla bu wér ak sant Serigne Touba, parce que man bi ma nekkee ndaw di jàng, ki jur sama papa muy sëñ Abdoulaye Sy Bara, ñëpp dañoo xamoon ne ku ñeme ay tool la. Mu mas maa fekk ci daara ji, ma doon ñaan Yàlla, Yàlla naa màgg ba mel ne moom ci ñeme liggéey. Bi ma màggee tamit ma ñëw fekk sëñ Sidi Mokhtar, fekk mu génn àddina, sëñ Sidi Mokhtar jël ma, yar ma, yabal ma ci àll bi, ne ma demal nga bay te sàmm. Loolu moo waral nag ñu ñëw fii. Wax nañ ko faneen sax ne bi ñu ñëw fii xawoon na metti, waaye nag ndigal boo ko toppee, sëñ Touba moo lay jàppale ci la nga nekk. Xëy na nekk ci ndigal ak jëfe ko moo tax ñu agsi fi ñu agsi fi tey ci wàllu sàmm geeg mbay mi.
Kon ndigal moo la fi indi, mais dañ fekk benn entrepreneur, benn kilifa Mbàkke Mbàkke entrepreneur, ndax li ñu fi fekk ci wàllu élevage bari na ay bergeries yooyu dem te doo ko fa fekk. Kan moo la inspiré?
Waaw, toujours ma wax ko rek, sëñ Sidi Mokhtar rek, parce que su ma masaana bi ma yebalee ci dëkk bi demal nga sàmmi bayi, su ma ñëwee heure bu ma jógee Touba, bu ma jógee keneen dem fekk ko Touba, dafa naan ma ana nag yi, ana xar yi. Bëggoon na ma sax ba su ma masaan di jël meew mi, su daan ñëw Touba moom day jënd. Su may ñëwee ne ko yan saa yi sax mu yoreel ma 2 fan, ma ñëw ne ko da nga may fay, mu yëkkati fay ma, ne ma damaa bëgg nga góorgóorlu. Am na benn bi sax ñu toog benn waay, ma ñëw ne sëñ bi jox ma 300, benn waay ne ma bàyyil ma jënd nag yëpp jox ko. Sëñ bi ne ko damaa bëgg mu góorgóorlu, moo tax may jënd li may jënd ci moom ci soow mi ak meew mi.
Kon yëf yi datewul tey, yàgg na.
Ah déedéet, datewul tey, yàgg na depuis ba mu toogee xalifa ba léegi. Avant nag sancoon nañ fi, waaye bi mu toogee xalifa la ñu gën a xirtal sëñ Sidi Mokhtar, ci la ñu gën a xirtal ci sàmm ak bay.
Mu nekk message bu am solo bu bàyyeekoo ci sëtu Xaadim Rasul, nga xam ni mënoon naa am ñu ko defal lii, mënoon naa am ñu ko defal lii, te mënoon naa aw ci yoon bu gën a yomb. Waaye message gi mu joxe mooy nekkate ndaw faaw mu am fu mu jaar pour nangoo liggéey. Ci yi muy nettali doon yu am solo, di ay anecdote yu dox diggante ma sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, yal na Yàlla yokk leeram. Alors sang bi, ban message ngay jëmale ci ndaw ñi ci farlu ci wàllu fonk agriculture ak élevage?
Waaw, xanaa ñu gën di góorgóorlu rek, parce que liggéey bi am na solo. Mbàkke Mbàkke ak sëriñ bu ndaw fu mu toll war nay ñeme àll bi te ñeme liggéey.
Parce que sëñ bi lii la bëggoon ci ñun, moo tax mu jël ñu yebal ñu ci àll bi, nañu dem leen góorgóorlu ji. Bi ñu ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, fi lañ fekk sëñ Matar Lo, mooy daaray Koki ji, parce que foofu lañ jàngee alxuraan ba mokkal. Moom tamit mu tette ñu, gën ñoo ñemeloo àll bi, ñuy gën di góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, toujours mu ñuy soññ, sëñ Matar Lo, góorgóorlu leen ci leen fi sëñ bi yebal, ñu ci góorgóorlu ba Yàlla may ñu ci liñ ci bëggoon. Xam naa ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye dana gën a continuer. Sëñ bi tamit, wax dëgg Yàlla, yebal na fi ministre Aly Ngouille Ndiaye, wax na ko ne ko demal nga di ma ko toppatool. Wax dëgg Yàlla, moo ma jàppale ci courant bi. Ba mu fi mujjee ñëw, dafa ne woon bala ma fee ñëwaat courant bi dana ñëw. Wax dëgg Yàlla, jàppale nañu ba courant bi ñëw. Jàppale ñu tamit yoon bi. Bi may ñëw la ma Cheikh Diop kooku wax ne ma ran-ran bi, tali bi danañ ko defar fii ak kii, te bokk na ci li nga xam ne kii na. Même tamit Aminata Mbengue tamit, wax dëgg Yàlla, dana fiy ñëw di seet si xar yi ak nag yi, dana may jàppale tamit, parce que indil nañu machines yi ñuy ratte yu bëree bëri, jàppale nañu ci, waaw.
Alors sang bi, ñu bëri xam nañu la, xëy na dañu la xamul woon xëy na ci côté bi, donte woon sax bëri nañu la ci xam, waa Ndakaaru surtout. Dama dégg ñu wax sëñ Axma Mbacke Inzaghi, lu tax loolu?
Waaw, loolu da xam nga rek boo nekkee ndaw, parce que ñun dañoo yàgg bëgg a nekk nit kuy góorgóorlu. Moo tax biñ nekkee Europe dañ daan góorgóorlu ba Yàlla boole ñoog benn équipe bu football, ñu nekk ak ñoom, ñu xaritoo fa ak nag Inzaghi. Nit ñi jël suñuy photo ni ko di ko jaay. Loolu moo waral Axma Inzaghi ba tur bi law. Mais loolu ci góorgóorlu rek moo ko andi, parce que bu ñu nekkoon nit ku yaafus wala ñu bàyyi suñ bopp, xëy na mën naa am du ñu àggagun fii. Waaye góorgóorlu daal moo tax lu fu ñu Yàlla dimbale ñu ba ñu agsi fii ñu agsi ci sàmm ak ndigal moo ñu may li ñu agsi am tey fii nii.
Nga nekk itam nit ku kéemaane, ah, koo xamante ni bi ñi siiw ñi leen di wax ay VIP dañ lay faral di fréquenter, mais toujours fi nga des rek nekk surtout Xaadim Rasoul ci tool yi ak ci càmm gi. Noo mën a contrôler situation Mbacké Balla?
Waaw, man dara foqul sama bët lu dul ndigal toogal ci àll bi. Looloo gën a foq sama bët ci nit ñu siiw ñi, parce que man fu ma wàcc ci àddina bi, wax dëgg Yàlla, ay nit ñu siiw rek ñoo may gàttandu, ñoo may teral, ñoo may toppatoo. Ba bërki démb rek bi may jógee Italie, xam nañ ne nit jël na hôtel 20 000 euros di ko fay 10 fan ak nangam di ma ko fayal, te loolu xaalis la pour bëgg ñu koy jàppale ci lam nekk. Loolu rek sant na Yàlla, parce que biñ ñëwee tamit coow li bëri na, ñëpp wax nañ ci, waaye loolu du man. Ab naar moo ma gis, bëggal ma boppam, jël dugal ma foofu. Mais loolu lépp ci ndigal la rek. Bu ñu amul woon ndigal ak ñaanu sëñ Sidi Muxtaar, xëy na tey jii fii duñ fi agsi daal, waaw.
Alors tey entreprise bi, maanaam fii ñu nekk nii ci bergerie bi, am na rentabilité?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que bu njëkk commencement bi metti na woon, waaye nag wax dëgg Yàlla jamono yi ñu ngi ci sant Yàlla. Xont beeg yooyu metti na, waaye leen saa yi tamit ministre bi ñëw jaar fi, Aminata Mbengue jàpp ci. Ni ma ko waxee ci Aly Ngouille Ndiaye rek, ni mu jàppalee ci courant bi ak yoon yi ak taxaw gi ñu taxaw, parce que loolu sëñ Sidi Muxtaar ak ko santoon. Moo tax léegi nag moom tamit yenn saa yi mu jàpp taxaw ñu daal, taxaw ñu bu baax a baax. Ñu ngi ci sant bu baax a baax, parce que metti woon na commencement, waaye lu metti lu nekk commencement rek lay doon, waaye boo góorgóorloo te gëm ko, bu sa da ngay continuer rek, Yàlla defal la si jàmm ak sutura.
Xeetu nag yi nekk fii nii, bi ci gën a tuuti, sëllu bi xaw naa cher de.
Ah waaw, nag yi moom ñu ngi ci kii daal, xam naa ñu ngi ciy liggéey daal, di ci góorgóorlu, parce que tamit yenn saa yi boo dul wàññi day xaw a métti.
Sëllu bi gën a tuuti gën naa.
Waaw, sël bi gën a tuuti, wax dëgg Yàlla, ñun yenn saa yi ñu jënd ay 1 million 500, 2 millions.
Kon yu mag yi ñoom à peu près?
Waaw, yu mag yi moom nañ bàyyi noonu rek, waaye ñu ngi ciy góorgóorlu daal, xam naa ne.
Non, waxuma say nag, léegi yi tolloog say nag, lu ñu leen di jaayee?
Waaw, yi tolloog si nag da xëy na yenn saa yi gis ku def 3 millions, ñii 4, waaw.
Mais gis naa fi benn maal boo xam ne sëñ bi moom, xam naa ni maal bi, xam naa ni daañu ko woon mbokki téléspectateurs yi. Maal boobu de moom xanaa moom 5 millions moom war na ko mën a jar de.
Ah, xam naa ne ñu ngi ciy liggéey daal, xam naa ñu ngi ko fi bàyyi ba ci kanam rek. Waaw, ñu ngi ko fi bëgg a bàyyi ba ci kanam, incha Allah.
Alors mais neexul ba neexul, bëgg càmm am na solo, mais ça coûte cher quand même.
Waaw, liggéey bu metti la, du yombul, waaye nag comme dañ ko am ci ndigal ak jàppale gi ñu waa dëkk bi jàppale, diñ ci encouragé ak ma la wax ne la sëñ Matar Lo bu Kokki ndimbal yooyu ñu dimbale moo tax ñu gëm ko ba Yàlla dimbale ñu ñu àgg fii tey daal, waaw.
Alors ñu wax ci production wu nag yi. Dañu gis ni xeetu nag yu mel nii dañu leen defal insémination artificielle, maanaam seen doom dañu koy placer ci seen biir. Yow yaa ngi ci loolu toujours wala ndax egg nga ci am ay mâles yuy def production naturelle?
Waaw, commencement bi nag xam naa vétérinaire bi sax waroon naa ñëw pour, xam naa dafa xaw a tardé tuuti.
Mais waxoon na dana ñëw pour gën a mën a expliquer kii la. Commencement bi nag moom moo ñu doon toppatoo di ñu inséminer, waaye nag xam nga liggéey bu nekk, ku nekk da ngay ñaan Yàlla avancé. Waaw, dem nañ nag ba nga xam ne dañ ko mujj bàyyi moom mu ñuy toppatoo di ñu pikiral, ñun nag ñuy produiral suñu bopp, parce que am nañ ay yëkk yoo xam ni programmé nañ leen ba liñ bëgg ci produire ñu ngi ñu koy defal. Waaw, léegi moom inséminé wul, mais nag yi fi ëpp nag dañ leen inséminé. Mais jamono yi nag moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñooy liggéeyal suñu bopp, parce que loolu lañ doon ñaan, avancé ba mën a demal suñu bopp.
Yan xeetu nag ñoo fi nekk?
Waaw, fii am na Montbéliard, am na Holstein. Waaw, ñaari xeeti nag yooyu rek fi nekk, parce que ñun meew rek la ñuy def. Xam naa soxna si dana ñëw sax gën laa leeral meew mi ni muy demee, mais ñun meew rek la ñuy liggéey. Waaw, meew rek la ñuy liggéey ci nag yi.
Nag yi ci seen production, par ñaata at la ñuy am doom? 3 at wala dina ko ëpp?
Waa, par benn at la ñuy am doom. Nag 9 mois lay ëmb. Bu amee doom, bu ko neexee, bu fekkee yëkk wi teel na ko kii, bu amaatee 9 mois daanaka amaat doom. Mais dañuy ratt nag, depuis at bi yëpp dañ koy ratt. Waaw, dañ koy ratt parce que dañuy jaay meew mi di leen ci dundal.
Kon ci meew mi la ñuy dundee.
Waaw, ci meew mi la ñuy dundee. Bu njëkk ñoo leen daan dundal, waaye suñ poos, waaye nag léegi Yàlla yokk na ko ba ci meew mi la ñuy dundee, waaw.
À peu près kon dañuy génne lu bëri ci meew, quantité par jour.
Waaw, bu njëkk tuuti woon na, doon nañ am 100, waaye léegi ñu ngi dem bay am ay 100, cent et quelques litres. Wax dëgg Yàlla liñ waaw, par jour, 100 et quelques litres par jour. Liñ doon ñaanoon nañ, parce que ñaanoon nañ pour courant bi ñëw ñu dimbale ñu ci. Aly Ngouille Ndiaye waxoon na lépp dana ko indi, waaye wax dëgg Yàlla lépp andi na ko. Yoon wi tamit bi may ñëw nee nañ tali bi bu soobee Yàlla fii ak ay semaines yu néew danañ ko defar, incha Allah.
Gis nañu itam ni fii centre de formation la, c'est-à-dire am na ay ndaw yu nekk ci élevage bi, am na ay nit yu fiy liggéey, am na itam ay taalibe yu fi nekk. Daanaka entrepreneuriat la.
Waaw, parce que bari nañu ciy liggéey. Jigéen ñi dañ ci liggéey, ndaw ñi dañ ci liggéey, ñi xaw a toll ci mag tamit am na ñu ciy liggéey, parce que liggéey la, ku ci nekk li nga xam ne mooy sa wërsëg yaa ngi ko ciy dàq di ko ci am, waaw.
Sang bi, kon xam naa ne ci kanam tuuti.
Laajaale waa dëkk bi tamit, mag ñi xam ne.
Mag ñi nga xam ñu ngi ci dëkk bi.
Ndeylum jàllee ñu laaj nga ñu indi waa dëkk bi tamit, mag ñi ñu am ñun loolu la ci leeral bu soobee Yàlla.
Waaw, parce que loolu dina am solo ci dëkk bi, ndax defe naa ne fii mu ngi tudd Touba Kaneen. Nan mooy cosaan dëkk bi?
Xam naa nag man comme dama fekk ñu ne ma fii sa pap bëggoon na fi kër, nesaroon na ko. Say maam tamit sëñ Abdou Karim bëggoon na ko. Sëñ Sidi Mokhtar yebal ma fi. Xam naa ñi ñoom ñooy gën a mën a xam cosaanal dëkk bi. Waaw, comme ñun taxuñu fee yàgg lool lool, xam naa ay 15 ans lañ fi defagul. Ci ndigal lañ fi ñëwee woon rek.
Ñu continuer ak seen émission Seen Naataange ci fi ñu nekk nii, ngeen découvrir nag yi, soow bi ñu génne, qualité bi ci nekk ak soow bi ni mu baaxee ak ni mu amee solo ci wàllu koom-koom. Waaw kay, mbokk yi seetaan seen émission Seen Naataange, maa ngi ak soxna si wàllu soow mi. Noo tudd?
Soxna Ndeye Loum.
Soxna Ndeye Loum, ñu ngi lay ziar bu baax. Li nga tim ni bërigo soow la?
Waaw, bërigo soow la.
Ubbil ma xool, ubbil ma xool. Li meew la?
Li meew la, waaw.
Woyagul?
Woyagul.
Lii da nga koy jaay nii?
Waaw, dañ koy jaay.
Lii moom xewal lii de baax na ci cere de, tubaarkàlla. Mais bu nekk ci mbuus ni du way de ah?
Dina way su fanaanee.
Ci mbuus bi?
Si mbuus bi, waaw. Day way nekk soow. Su fanaanee, waaw.
Bu dee meew bi, lii lu muy jar?
Lii nii 500 lay jar.
Lii de moom yomb na moom. Te soow pur la, da nga koy rat def ci mbuus bi?
Waaw, soow pur la, dañ koy rat rek segg. Seggukaay yaa ngi nii, morceau seggukaay yaa ngi nii. Da ngay ratee ci nag yi, génnee dugal fi ngay seggee, segg, ñëw takk, daal di jaay ci saa si.
Nan nga gisee implantation wu sëñ bi fii ak nag yi mu indi fii ak soow mi nga xam moom la ñuy produire, njëriñ li nga xam ne am na ko ci dëkk bi Touba Kaneen?
Waaw, ngëneel yi am na solo trop, ndax soow dafa bokk ci liy tabax doomu aadama. Te soow bi ñoo ngi koy jëfandikoo comme ni mu waree. Soow bi yamuñu ci soow nii rek di ko defar soow nii, boole nañoo benn partenaire ba mu defal ñu formation, ñu ciy defar buddi kosam. Buddi kosam, soow bi la ñuy jël, baxal ko, segg ko, saaf ko. Su nekkee da ngaa dem marché, marché neexul, amoo jën, amoo yàpp, loolu mun nga cee togg yaasa, mun nga cee togg ceeb, mun nga cee togg dëxin, mun nga cee togg maafe.
Soxna si, li nga wax doy na waar de. Nooy baxale soow mi?
Soow bi da nga koy teg.
Boo ko baxalee, niw ji mooy génn wala dax bi wala diw gi, noo koy xente?
Niw ji mooy génn. Waaw, soow bi da nga koy baxal 30 minutes. Soo ko baxalee 30 minutes, da nga siy def limon. Limon lay àndal. Soo si defee limon ba pare, da nga koy jël teg ko si inde, jël morso teg ci, sotti ci soow bi. Soo ci sottee soow bi, ndox bi day jàll, niw bi mooy des. Niw boobu ngay dank nag. Soo ko dankee ba mu yegg, day mel ne comme fromage ni mu mel. Léegi soo ko dankee ba mu yegg, da nga koy dagg, tracé ko. Soo ko daggee ba mu yegg, day congelé forme ni këkk. Waaw, comme fromage.
Yéen a ngi defal fromage fi?
Waaw, mën naa ne ñoo ngi defar fromage. Mën naa ne ñoo ngi defar fromage. Wax dëgg Yàlla am na solo.
Sëñ bi daal, xam nga lan la ñuy jooyee? Yéex a ñëw ci dëkk bi, yéex a ñëw ci dëkk bi. Dañ koy ñaanal rek fanam gudd lool, ndax leer na ma ne li mu yéene dëkk bi romb na foofu. Réew ma ne leer na ma ne li mu yéene réew mi, ay mébétam romb na foofu. Yal na ko Yàlla may wér. Su wéree rek ñun dinañ xam ne wér na, ndax ndigal moom jëfe rek. Li mu wax sànq ne sëñ Sidi Moxtaar moo ko jox ndigal mu ñëw. Biñ ko joxee ndigal tamit toogul ne yàcc, dafa jëfe ndigal la ba ñëpp xam ne jëfe na ndigal la. Nekkul ñi nga xamante ni dañoo toog ci taax ya di wër lu nooy ak lu sedd. Bu ñëwee ci biir nag yi nga koy fekk, ci tool yi nga koy fekk, ci digg kër gi nga koy fekk. Ni muy solo rek boo ko gisee xam ne kii ab liggéeykat la. Liggéeykat dëgg mi ngi nii, ku ko jàpp jàpp liggéeykat, ku ko bàyyi bàyyi liggéeykat. Luñ ko gën a mën a dimbalee nag, surtout état, luñ ko gën a mën a jàppalee dina baax ci moom, dina baax ci ñun ñii.
Yéen seen lii daanaka petite et moyenne entreprise la, parce que lii jigéen ñi ñu bëri mën nañ ciy jaay, di ko jëlee ay 450 wala 400 di ko jaaywaat.
Waaw, parce que mun nañ ko jaay fii. Am na ñoo xamante ne jii ne mën nañ ko jël fii ñu jaay leen ko 250. Soo demee, waaw, bu ñu la ko jaayee 250, mun nga ko jaay 300 wala nga jaay ko 500, di nga ci am loo xamante ne ji ne moom ngay gagné di ko defaat ci sa biir. Waaw, ndimbal la ci li ngay gagné ci xaalis di ko def fii, ndimbal la ci su marché naqaree. Marché naqari boobu sax da ngeen ma bett, mais su ngeen ma bettul woon dama leen di defar budi kosom.
Ngeen bodi kosom non, di nga ko defar balaa may dem de. Bodi kosom moom dinaa ko ñam, fromage boobu moom faaw ma ñam ko. Voilà, ngeen gis ko kon, soow mu am qualité. Soxna si wax na ko sànq ci dikku sëñ Axma fii ci dëkk bi di Touba Kaneen. Soxna si moom faaw mu defalal ñu bodi kosom nag, parce que soow bi la ñuy jël baxal ko 30 minutes, def ci limon, niw ji génn, ñu def jël inde, def morceau ci inde bi, sotti ko, ndox mi xentu ci biir, li des ci ko fromage bi dafay congelé, day wow, du noonu la?
Congelé, waaw, day congelé, day dëgër. Léegi su congelé.
Xam nga ni kon naan naa ni nga ko waxee.
Naa ni nga ko waxee, naan naa. Su congelé noonu ba dëgër nag, da nga koy tranché. Laajal sëñ bi, toggal naa ko ci yaasa bu dox mu lekk ci moom mi.
Ah bon?
Waaw, parce que moom bi ñuy defal formation moom fekkewu ko.
Sëñ bi ne mënoon naa xam dañuy ñëw nag tey mu toggal ñu añ bu mel noonu nag.
Mënoon na leen toggal loolu de, mais soo ko tranché nii, soo ko saafee, boo ko saafee noonu mën nga ko lekk sax sans nga koy togg. Dawlin nga koy saafee.
Kon dina wow wow.
Day wow, day waaw, day mën a supporter diw ci safara, day wow. Day wow, day neex.
Waaw, lekk yooyu de xam naa ni moom am na njëriñ. Bu ko defee ñu duggaat, ñu dalal yenn ci ay mag yi nekk ci dëkk bi, comme ça ñoom itam daañu gën a mën a leeral nekk sëñ Axma fii ci Touba Kaneen. Alors dëkk bi bi fi sëñ Axma ñëwee ak léegi, yokkute gu am solo. Yan seede nga ci indi?
Waaw, loolu luñ sawar a wax la, luñ yàkkamtee wax la, ndax sëriñ Axma dafa yóbbu dëkk bi fu sori, da ko faa dolli sax. Damay dégg ci waxin ci sama classe gi ñuy doon ay tuutànk, ñu naan sëñ bi weesu dëkk yëpp ñëw defaral suñu dëkk bi nii. Waaye dama leen wax ne da ngeen wax ne daa defar dëkk yëpp ba agsi ci suñu dëkk bi dolli koo defar. Ndax sëriñ Axma li nu jokkale ak moom dafay démb, mag ñi dañoo àndoon ak ay maamam ak i baayam. Sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz mii way juróom dafa daan gane, sëñ Abdou Mbos mii daan gane si at mu jot ci leen jot a fekke rek, ndax man nootul taalibe bu mag ci kër sëñ Baara ñu koy wax bàyyi ma kodde kase, kooku tudd ci mag ñi xam na ko. Sama maam bi jur sama baay muy Aram Touré Diop, ci moom la mujj jébbalu. Bi mu jébbalu ci moom, man mii la yónni jox ma lettre, ma bind lettre boobu, te mag ñi kooku mu leen jokk rek sëñ Abdou Aziz Baara. Kon sëñ Axma liñ ci mën a wax ci moom day bari ba du xaj gannaaw, waaye gannaaw mbir mi nii lay demee mën a gudd, dañuy gàttal rek. Sëñ bi ci moom yëggu dara, matagut ay bis wala ay bis lay tollool. Amoon naa mbir mu ma diis moo xam ne si war na ma cee jaabante Louga dama ko ñëw, damaa toog fi wax ko mu lijjanti ma ba lépp àgg ak maag samay morom ak ñu bari. Nga xam ne si loolu buñ ci doon wax rek, li mu lijjanti ci yooyu rek buñ ci doon wax danañ ci fanaan. Waaw, bokkut nag ñu ñëwee sawaraat ndaw ñi ci liggéey ak gëstu xam-xam, mbay ak sàmm, nga xam ne si moo nekk ci àll bi, mu ñëw doon borom daraja ba noppi nangoo wàccee boppam. Gis nga ko, def naa jàlla bi mu sol, macha Allah, nangoo wàcc ci suñu biir, ñëpp xam ne liggéey ak jaamu Yàlla rek am solo. Kon li ma la ko waxee, li ñu mën a wax ci moom bari na bari goog duñ ci mën a xuus, waaye liñ am cawarte mooy jàppale ko, mooy dañu bëgg mag ñi dolli xam leen am lu mu doon, ñu gën ko xajal ci suuf si gën a yaatu. Ndax am mbir mu nekk dafa am ko xam ne si bu ko ci Yàlla dugalee ñu xam ne Yàllaa ko booleel boppam. Kon li ñu ñaan daal mooy ak wér ak taalibe guñ mën a jàppale sëñ bi ci wet gi ñu ko war a jàppalee. Kon dañuy bàyyi la ci des bañ dem ca tool yi. Wa salaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Sant nañ la bu baax sëñ Xaadim. Wan nañu leen li fi am ci ay nag yu am solo yoo xamante ni bi dund ngeen ko ci wàllu image, ay nag yoo xam ne ay races yu doy waar la yoo xam ne war nañ ko gën a élargir ci Sénégal. Mu nekk itam jéego yu am solo, ndax ki taxawal lu am solo lii ci wàllu koom-koom di sët ci Cheikh Ahmadul Khadim. Mbàkke la sant, am ay taalibe. Mbàkke la sant, mënoon a des Touba wala Dakar, mu ñëw ci àll bi implanté fi di def wàllu élevage ak agriculture, di participer ci wàllu développement ak wàllu koom-koomu Sénégal.
Kon kii bokk na ci ñiy suuxat li tax waamew koom-koom di baawaan ci Sénégal ci seen émission Seen Naataange. Ñu ngi leen di sant bu baax ak beneen numéro, incha Allah, fii ci Touba Kaneen. Salaamaaleykum.